بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Nga ñëw ñu ci lu gàtt rek ci nit ki nga xamante ne mooy def salaatu ala nabi. Nit ki moom naka la war a waajee ak ngëneel yi nga xamante ni moom moo ko ci mën a fekk yëpp yëpp.
Waaw, salaatu ala nabi, yonent bi saasam day wax ne masalu lazi yaskurullah wa lazi laa yaskurullah ka masalil xayyi wal mayt. Maanaam misaalum kuy tudd Yàlla ak ku ko dul tudd, maanaam kuy zikar ak ku dul zikar, mooy misaalum ku dee ak kuy dund. Ku dee kuy dund nag, yaakaar naa ni ñu wutee metti na lool, ndax ku dee bu tëddee fii du mën a yëngatu, bu mënee déggit du mën a wax, du mën a wuyu, du mën dara. Kii dund nag, bu fekkee daa ànd ak ku wéram, saa bu bëggee jóg am na kàttanu yëkkati ay cëram. Misaal moom la yonent bi saasam si misaale kuy zikkar ak ku dul zikkar, kuy jàpp tur Yàlla di wér rek ak ku dul def. Amaa nag jëmmi salaatu ala nabi yi nga xam ne mooy ngën ji zikkar, nga xam ne turu Yàlla wu mu mën a doon boo ko jëlee am na sart yoo xam ne dañ ko cay boole, su ca manqué la nga ca bëgg doo ko ca am. Salaatu ala nabi mii nga xam ne benn sart lëmasuwu ci, moom bu ko nit ki dee def na ci farlu, na ko fonk, na koy sellal, na ko jaral mu am lenn ci waxtoom yu muy dagg toog di ko def. Su ko defee yiw yi dina gabare, ndax loo xam ne boo demoon ci marché bi sax, nit ñi nekk ci marché ba di waj waj yi wax lu kenn xamul, yow nga ne sallallahu ala Muhammadin, Yàlla fay la, amul fenn fu ñu koy gàntale. Léegi loolu ki toog nag jël waxtu jagleel ko salaatu yi day gën a rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne waxtu wu nekk saa bu benn jaam jullee ci moom, dana am malaaka mu taxaw ci boppam ne ko Birima Gueye doomi di wëg di ca Touba julli na ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi delloo ko nuyu. Léegi nag am na sellal goo xam ne bu ci nit ki eggee, benn malaaka dootu ko jotali yonent bi sallallahu moo koy déggal boppam directement ci ab noppam delloo la, nga xam ne doo am intermédiaire. Loolu kon sellal gi am na ci solo, mooy fonk ko, bëgg ko, di ko def ci ak sellal, di ko jox itte gëdd, mu jaral la nga am ci ab dog bu wóor. Bu waxtu wi jotee nga jàpp ba sell, ni ngay amee dogu wird ak zikkar, fonke ko noonu, nga fonke ko noonu. Su boobaa mën na laa yóbbu ci dayo boobu. Bokk na ci day yombal gis yonent bi sallam. Bokk na ci téere bii ñuy waxtaane nii, li ëpp ci ñi koy durus ñu baree baree bari dañuy am tawfeex gis yonent bi sallam, muy Muxaddamatul Xidma. Ñu bari ñoo xam ne dañ koy durus lu bari am nañ tawfeex boobu. Man xam naa mbooloo mu baree bari ñoo xam ne ay jànkatu xidma lañ, am nañ tawfeex gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donte am na ci yeneen téere yi sëriñ bi yi nga xam ne téere yi salawaat lañu te duñu xidma, mel ni Nuuru Daara yi ni bari li ko jàng, wala Jalibatul Maraaxib ak yeneen téere yu baree bare yoo xam ne ni ay téere yi salawaat lañu, yooyu di leen jàng dana tax nga. Waaye bokk na ci li gën a yéeme li sëñ bi wax, wax na ne li jazbihil fata li xutbil xibbi, ay ñot di nit ki mu jege yonent bi sax. Jege yonent bi sax lan lay jur? Mooy dugg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla ku ci dugg, Yàlla dootu la mere. Bàkkaar yi nga amoon dala koy jéggal. Amul dara luy dox sa digganteeg loo aajowoo sun borom def ko. Yërmande Yàlla loolu lay defal doomu aadama. Dañuy wax ne muhaqqiqoon yi dañuy wax ne man sabaxat luhul inaayatu lam tadruhul jinaaya. Koo xam ne inaayatullahi dafa jiitu ci moom, ak tooñ dootu ko lor. Mooy sunu borom dana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad sabaqat rahmati min ghadabi, maanaam sama yërmande daa jiitu sama mer. Léegi nag képp ku yërmande Yàlla jiitu ci yow merum Yàlla, léegi boo doon def loolu ko merloo, yërmande ji day not ndax moo jiitu. Waaw, léegi nag yërmande yi suñu borom lu cay tax a dugg nag, loolu moom fu waay xam ne am na fa war na ko wuti, te salaatu ala nabi day tax nit ki dugg ci yërmande Yàlla. Soo ci duggee nag, su ko defee suñu borom da lay yërëm. Moo tax nga gis nit mën nay def lu ne, nga xëy gis ko rek mu tedd ba jaaxal. Rek boo gëstoo nag dafa taxoog salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi ku koy bari la def, day dem ba soxol dootul bëggati lu dul ngërmande suñu borom. Léegi su ko defee nag nga jege yonent bi salaam. Jege yonent bi salaam mooy li gën ci nit lu muy wut àdduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa mu tedd mii, sunu kilifa gi gën a jege yonent bi salaam ku dul moom, moo waral mu am may yi mu am. Nga xam ne saxaaba yi dañoo mujj ñee ko di wax Yàlla dañoo bëgg nga bàyyi ñu dem Tuubaa siyaara ji Sëriñ Tuubaa, ndax bés penc ci ñëpp ay dekki. Léegi boo xaaree ba bés penc ba nag ñëpp dekki, loolu daanaka ñun ñëpp kon ñun ñëpp ñun noog ñëpp a yem. Waaw, léegi nag ngir ñu nga xam ne ñun yemuñu kenn, mooy da ñuy bàyyi léegi ñu dem Tuubaa siyaara ji Sëriñ Tuubaa. Loolu boo demee ci xasida ak Muhammadun Rasulullah walazina maahu ashiddaau alal kufaar, xasida googu yi ma lay wax bayit yaa nga ci biir. Sëñ bi day wax ne inna lazina shahidu fil maharaki, nga xam ne dañoo faatu ca xare, mujahidina kulla abin mushrik, ñu xeex jihaad ak képp ku bañ diine bokkaale Yàlla. Lii xaada rabbi maa bihi yaxbituni kullun, Yàlla womat lii xaada rabbi min al maqamaati wa darajaati wal maratib. Yàlla may na ma ci, womatal na ma ci ay may ak i daraja ak i maqaama yoo xam ne kullun ñoom ñëpp yaxbituni, ñoom ñëpp ñee nañ ma. Wa kullun zairun li watani, ñoom ñëpp dañu ñëw Tuubaa di ma siyaar si. Ci xasida googu lay waxe ne Yàlla da koy fay ba jël àjjana yim bindaloon yéefar yëpp ne ko ya xaram na ci ñoom ñu dem àjjana, léegi yow Ahmadou Bamba fay naa la ko.
Mu ne ko man it li ma amoon ci àjjana samay taalibe mënuñu koo feesal, kon def naa ko addiyee saxaaba yi. Ci xasida googu lay ataytu saxabahu manasilal ida fil jannati allati ihtamat aman ada lii jaada rabbi bi manasilil ida la daa taxarrubi mutayaban lil xarada inni jahaltuha hadaya li sihab radiya anhum man xamaani an sihab. Def naa ko addiyee saxaaba yi. Mu ne jël naa këri noon ya jox ko saxaaba yi yonent bi salaam addiya. Daal di wax ne lii xaadar, mu ne la daa taxarrubi ci tam yoonu géej gi moo tax mu wax. Wax inda xurbati fa ma tumuranke la dal jazairi ca iliya jamu jaziratu yooyu boo ko déggee rek yoonu géej gi lay wax. Inda xurbati yoonu géej, ci géej gi la ko Yàlla fayaloon. Ne ko àjjana yi ma wutaloon yéefar yëpp dem àjjana xaram na ci ñoom, fay naa la ko. Mu ne ko man it yi ma amoon samay taalibe mënuñu ko feesal, kon jox naa ko saxaaba yi yonent bi salaam addiya. Ñoom it jaaxle nañ ci li mu doon wax nan lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral badi ajaban lil kaw ni du ma sikki sàkka ne damaa dëkk ak suñu borom di kéemtaanu adduna bi. Lastu asukku abadan li kaw ni jaaral li man akramani fil kaw ni damaa doon dëkkandoo yi kii ma teral ci adduna bi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa boo gisee li tubaab di wax déshonoré, teddadil, kenn mënu koo def Sëriñ Tuubaa. Parce que Yàlla moo ko garanteel teraanga, moo tax foo jëmee moom ci benn puissance rek Yàlla indi puissance u Yàlla daal di daaneel lool. Moo tax kenn mënu koo lor. Li man akramani fil kaw ni Yàlla ma teral ci monde bi. Moo tax kenn mënu, amul fenn foo xam ne gisoo Sëñ Musaa Ka wax ci yoonu géej gi naan Bàmba ne leen fu dul fu Yàlla nekkul mbaalu mu wute, loolu daal nekkul. Su ngeen amee fu Yàlla nekkul nañ fa dem, bu ñuy dem rek ngeen may gañ, mais bu fekkee fu ñu dem Yàlla nga fa, su galgal bi duggee Yàlla sot ma daan leen. Léegi moo tax Sëñ Tuubaa kenn mësula mën ci moom dara. Loolu moo ko waral, moo tax julli ci yonent bi day tax nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di am njéggalu boroomam, aw wërsëgam day ubbeeku, day tax am wërsëg bu bari lool. Boo ñaanee suñu borom da koy nangu, doo am bakkaar, doo am mbugalum bàmmeel. Bés penc ba bu ñuy tànn ñi jege yonent bi sallam kër ne la yow da ngaa bari woon loo julli ci moom, kaay yow ci cité bii Moustapha dëkk sallam ak saxaaba yi ci ngay dëkk. Ngëneel ci nag lu bare bare bare.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bousso, jërëjëf. Xam naa waxtaan yi kawe na njort lool. Xanaa waxtu bi moo ñu tënk rek, waaye bëggoon nañu gën a yaatu lii. Waaw, jërëjëf Sëriñ Bousso Seck ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni defal nga ñu ko ci salaatu ala nabi, ci nit ki nga xamante ni moom moo koy dund naka la war a waajee. Bi ci topp tamit indi nga ñu ci li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa rawee képp kenn képp ku dul moom. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Xam naa ñamal nga ñu ci Muxaddamatul Xidma, waaye xam naa dinañ ci indi yeneen jotaay incha allah. Xam naa di fàttali rek ne lii nii ñi ngi waajal bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ñi ngi koy amal at mu jot. Te waa Keppangook salaatu ala nabi ci kilifteefu sëñ Bassirou Touré di ko amal le 13 décembre fee sa Sam Mbuqatul Mubarak. Mu nekk bés boo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moo ko tax a jóg. Ba sëñ Bousso Seck sax moo ñu tudde woon ahlu salawaat. Ndeysaan, ne mbooloo mi mbooloo maa ngi tuddee ahlu salawaat. Kon ak tawféex la. Dañuy jeexal kàddu bi rek ci jox ko mu soññ mbooloo mi ak naka la nit ki war a waajee pour ñëw sa bis boobu noonu incha allah rabbi. Bu defee mu ñaanal ñu tënk ko beneen yoon incha allah rabbi. Noo ngi sant bu baax nag ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal, ñu si mel ne sëñ Mouhamed Thiaré, sëñ Babacar nga xamante ni moo nekkoon ci technique bi, ak soxna Jogo Ngom ak soxna Maymuna Njaay. Ñu leen di sant bu baax a baax ci yitte ji nga xam ne def nañ ko pour ànd ak ñun ci jotaay bi. Kon sëñ Bousso, bisimilah.
Waa sëñ Birima, xam naa soññe bi mooy bés ba Yàlla dogal na teewoon naa ca ba gis jataay ba yitte ju kawe juñ ko jox. Melo woowee fa amoon rek la ñuy wax ne na gën a dolle ko. Te képp koo xam ne yëg nga liggéey bi te bokkoo ci woon wala teewaloo ci woon nga fexe caa teew, ndax day liggéey bu rëy boo xam ne lu bégloo Sëriñ Tuubaa loo xam ne amul sikki sàkk. Ndax koo xam ne bëgg yonent bi sax moo ci raw ñëpp, julli ci moom moo ëpp lu mu ko def. Su ay taalibeem dajaloo ba wut bis bu ñu jagleel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane ngëneeli julli ak jëmmi bis ba itam ñu di yendoo julli. Loolu wax dëgg Yàlla liggéey bu rëy la boo xam ne képp ku ko yëg rek war ngaa xam ne boo ca demee bu la ci Sëriñ Tuubaa séene ca mbooloo ma am na dina am mbégte ci yow. Loolu kenn ku nekk war ngaa jàpp loolu, te loolu mooy li wér itam. Ku fa sëriñ bi seen nga waaxu jëm ca jataay ba, Sëriñ Tuubaa am na ci yow mbégte, ndax liggéey bu rëy rëy da ci am yoo xam ne boo ko seetloo bu ko nit defee ba noppi da ngay mën a wax ne bu fekkoon sëriñ bi daa ñëw di wax ak nit ñi da nga naan lii ndigalul sëriñ bi la, ndax da cay am mbégte mu rëy rëy rëy. Waaw, liggéey ba da ndax xam nga ñi koy dajaloo di ko def ci ay groupe lu bari la, waaye amaana jëmmal ko def ab bis ñu daje, nga xam ne saa bu daje amee maanaam nit ñi dañuy jonjoo di royante, nga xam ne da nga fay gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bu fa jógee rek da ngay soññante. Loolu mënu la am ci ay téléphone. Mooy gise boobu noonu ni muy soññee, di nga gis koo xam ne boo ko ne jàkkaar xam ne kii mu ngi dund salaatu, nga gis ci moom melo yow boo demee moom la nga doon def da nga koy yokk. Su ko defee nag loolu soññe yooyu ci am dafa am solo, moo tax nga na ko ñëpp waajal. Ku demoon ci jàll nga ñëw, ku demul woon it nga fas yéene maanaam bii moom bañ laa rëcc incha allahu. Te loo mën ci salaatu boo demee nga def ko, te booy dem nga sol lu yiw, Te yóbbu ab yar ak teggin. Loolu rek ma la jotaay ba laaj. Ni ma ko fekkee woon, nga xam ne wax dëgg Yàlla daanaka sax mënee sut a def lu ko romb, waaye daal lu baax da du doy moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla yéeme na lool. Yàlla na Yàlla mottali ko li ñu ci séntu ci ngërëmu Sëñ Tuubaa lépp, Yàlla def ko ci muy mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bis boo xam ne bu ëllëgee bañ teew ci kanam yonent bi sallam day bokk ci jataay yi muy bégee. Te loolu insha Allahu dana am, ndax salatu ala nabi ni mu demee nga xam ne dara mënu koo yàq, waaye itte ju kawe jiñ ci am ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi ak bëgg gi ak dajaloo gi nii di ko def, ak di dajaloo ab bis yendoo bernde yendoo koo def, loolu moom lu bégloo Sëriñ Tuubaa la moom, la shakk fi zalik. Waaw, Yàlla na sëriñ bi mottali lépp mu yàgg am, ñu dem ba jumtuwaay yi ñu koy jëlee doon ab télé. Loolu Yàlla mën na ko, innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirril asrar tiryaqil axyaari miftaahi baabil yasaari sayyidina Muhammadin il muxtaari wa ala alihi al athar adada nihmi la ifdalihi salahul xaali xadaul xaaji ridwanullahi barke Sëriñ Falilu.
Jërëjëf, Yàlla yàggale lool Sëriñ Tuubaa.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.